السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yow mi déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Bokk yi, nu wéyal kon waxtaan wi ñu nekkoon démb. Bokk yi, bokk na ci li ñuy mën a muñ loo sunuy nattu, xool ci yonente yi ak seeni nattu yu rëy ak seeni nattu yu tar. Bokk na ci li ñuy mën a muñ loo sunuy nattu, xool ci gaa yu baax yi, muy awliyaa yi ak saalixoon yi. Ñépp ñépp a daj ay nattu yu metti. Buñ doon wax seeni jaar-jaar ak li ñu daj sooga àgg ca daraja ya ñu àgg, duñ ko jeexal. Sun boroom subhanahu wa taala léppam day jaay, du def dara ci neen. Mbokk yi, bokk na ci li ñuy may ak muñ, maanaam li ñuy mën a muñloo nattu yi ñu Yàlla di teg, di xalaat ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, li mu yen woon ci ay nattu, tàmbale ko nag ci ndawam ba nim fi jógee. Te jëmm jooju moo gënal Yàlla ci lum bind, te lum bind jëmm joojoo tax Yàlla bëgg ko lool, fonk ko lool, def ko muy yërmaande jaam ñépp, di sababu texe képp kuy texe ëllëg. Teewut li mu daj ci ay nattu kenn daju ko. Yow mi jooy ndax ñàkk waajur, xamal ne sallallahu alayhi wa sallam ñàkk na baayam te ganeegut àdduna. Ba mu ganee ba am at yu néew, waajuram bu jigéen wuy ji boroomam. Yow mi jàmbat ñàkk yi taxaw, xamal ne sallallahu alayhi wa sallam ku teel a ñàkk yi taxaw la, gannaaw bi maamam Abdul Muttalib faatoo, gannaaw ba baayam bu ndaw ba Abu Talib, mu wéet lool, kenn ruseetu ko kenn. Ñi nga xam ne ñooy ay bokkam gën koo jege, muy waa Qurayshin, waroon koo yiir, waroon koo aar ci ay noonam, ñoo ko doon xeex, ndax ñañ ko doon ragale nekkatuñu fi. Yow mi jàmbat ay noon, xamal ne sallallahu alayhi wa sallam waxtu wu ne ay noonam ñi ngi daan fexe nuñ jële bakkanam ci pexe yu ne ba tax mu gàddaay. Yow miy jooy sa doom ju faatu, xamal ne sallallahu alayhi wa sallam doomam yépp a ko jiitu barzaq ba mu des kenn dong, muy Fatimatu radiyallahu anha. Yow mi jàmbat ak ñàkk, xamal ne sallallahu alayhi wa sallam daana toog lu mat weer sawara du tàkk këram ndax ñàkk lu mu togg, ba soxna yi sax daan ko jàmbat. Mbokk yi, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na: walladi nafsi biyadihi maa ala al ardi muslimun yusibuhu adan min maradin fama siwaahu illa xatta allahu anhu xataayaahu kama taxuttu alshajaratu waraqaha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa giñ ci Yàlla ne amul benn jullit ci kaw suuf bu lor dal ci kawam, lu mel ne tawat wala leneen lu mën a doon, lu dul ne Yàlla da ko cay rotale ay bàkkaaram.
Ni garab gi di rotale ay xobam. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa min musibatin tusiibu almuslima illa kaffara allahu biha anhu xatta shawkati yushaakuha. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane amul luy dalub jullit te du ne Yàlla da ko ciy jéggale ay bàkkaaram, ba ci ak dég sax gu ko jam. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yawaddu ahlul aafiyati yowma alqiyaamati xiina yuctaa ahlul balaai althawaaba law anna juluudahum kaanat qurridat fi dunya bilmaqaariidi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane bu yowmal qiyaama ba Yàlla di jox boroom nattu yi seenu pay, ñi amoon jàmm fii ci àdduna seen bëgg-bëgg foofa mooy ñu daggte woon fii ci àdduna seen deru yaram. Maanaam bu ëllëgee yowmal qiyaama ñi nga xam ne dara daawu leen jot, daawuñu am ay nattu, dañuy ñee lool ni Yàlla daan teg ay nattu fii ci àdduna, ba doon ñaan Yàlla tegoon leen sax nattu bu tol ne daggate seenu yaram ak ciseau. Loolu lépp li ko waral mooy gis gi ñu gis pay gu rëy gi Yàlla fay borom nattu yi. Mbokk yi, nañu xam ne àdduna kërug nattu la, àdduna kërug jafe-jafe la, àdduna kërug coono la. Li nu fiy noppal nag mooy di nangu dogalub Yàlla te mu neex ñu. Sayyiduna Ali karamallahu wajhahu nee na li Yàlla dogal ci yow boo ko gërëmee, maanaam bu la neexee, Yàlla fay la ci yool bu rëy. Li Yàlla dogal ci yow nag boo ko gërëmut, maanaam bu la naqaree, sànk nga say jëf. Yow mi doon déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, weeru koor weeru yërmande la, weeru xéwal la, weeru ngëneel la, weeru barke la. Lépp lu jullit daan def ci lu baax ci weer wi la gëne.